Waxee sànq lu jëm ci programme bi, ginnaaw buñ dalalee kilifa yi ñëw yépp ci jataay bi, mu mel ni ñépp it dañoo ñëw fekk ci Sëriñ Moustapha Mbacke Ibnu Sëriñ Bas mu Sëriñ Baara Mbacke ak i rakkam, ak Sëriñ Ibra Biram Fall, xalifab Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru di borom dëkk bi, ak Sëriñ Abdul Xaadir Fall, xalifab Sëriñ Ibra Ngone Fall di jëwriñu liggéey bi. Kon nu mel rek comme ni ngeen ko xamee, jataayu tey bi mooy cinquième édition, maanaam juróomeeli yoon màggal Sëriñ Ibra Ngone Fall, di si fàttali ko ay jaar-jaaram. Ren mooy cinquième édition bi, juróomeeli yoon. Mu mel ni daaw ju defan nañ ko, waaye dañ koo soppi woon defin bi, ndax it dafa am lu fi jaaran ñu koy wooyee mbas mi. Moo taxan daanaka dañoo yeman si wàcce kaamil rek. Mu mel ni ginnaaw bu loolu wàññeekoo bu baax, ñu dajewaat comme niñ ko daan defee si béréb bi nga xamante ne fi lañ ko daan defee, du buntu kër El Hadj Adama Fall. Di profito di sàkku si ñëpp ñu ñaanal ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi ñu nekk di El Hadj Adama Fall, Yàlla woyefal yaram bi, ndax it xëy na yaram bee sutante moo tax gisuñu ko jataay bi. Loolu rek moo tax gisuñu ko. Kon ñuy ñaan ñëpp rek ñu defal ko ñaan baax si wàllu woowu. Kon nu mel ni rek si wàllum kaamil bi si lañ génn noonu. Ginnaaw ma leen dicté programme bi, comme 9h lañ ko waajal pour dalal gan ñi, 9h ba 10h, 10h ba 11h moo nekkan programme kaamil bi. Midi ba 13h mooy nekk conférence. Conférence bet li ko waral mooy jëmm ji nu wooteel bis di Sëriñ Ibra Ngone Fall, day baax lool ñu xam jëmm jooju mooy kan, ndax it ku tàntal nit wooteel ko mbooloo, mbooloo bu ñëwee wuy si war nañoo xam jëmm jooju mooy kan. Si ñi ko xaman ñu dolli koo si, ndax it Yàlla moo bindee doomu aadama ak fàtte. Si ñi ko xaman it am luñ si xawoon a fàtteet ñu fàttaliku si. Si ñi ko jotul woon a xamit, nga xamante ni Yàlla dogal na jataay yi jiitu di ñeent jataay yi jotuñoo woon a ñëw, kon nu mel ni niki tey dañ si xamee lu bari. Loolu nag kii tax mu am mooy jëmm ji ma tudd sànq mu war a def conférence bi, di Sëriñ Ibrahima Sóoru Fall, di sëtit bokk ci liggéey bi, nekkit ndaw loo xamante ni si ñi maaseel ku ne xam na ni Yàlla da koo xiir mu teel a xeeñtu jaar-jaari mag ñu baax ñooñu di Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru ak Sëriñ Ibrahima Ngone Fall. Ñoom ñaar ñu nekk mag ak rakk, nekkan fekk ñun àndaleen liggéey bi, ñu mën see tudd Sëriñ Omar Ngone ba si Sëriñ Abibu ñépp. Waaw, yooyu mel ni moom mooy wàllam sa moom la jàngit, moom la gëstoot ba am si xam-xam bu wér boo xamante ne lu mu si waxit du lu kenn mën a dindi, di xam-xam boo xamante ne tamit dimbali ña ndaw ñi baax a baax, ñi nga xamante ni ñooñu ñu tudd di mag ñi baax ñooñee, ñoom ñoo njaboote ñi fi nekk. Ca nag day nekk soññee rek ci koo xamante ni sa maam dafa jëf lu rëy lu ñépp teg bët di ko mën a waxtaane, nga nekkub sët ak loo sa man di doon it, buñ koy fàttaliku ab kii lay doon, maanaam kii lay doon genre dàggi lay doon, ku nuy dàggi, dañ lay dàggi, soññi la, soññee la, maanaam si gàttal pour nga gën a góorgóorlu. Ndax it sët bu si ne war ngaa fexe ba la sa maam defal ñu koy tudd ci lu baax si wàllum diine ji, ca lañu am ñu am ko si liggéey buñ liggéey. War ngaa fexe ba foo waxe wala nga jëf ñépp xam ni sa maam jooju si moom nga soog koo. Kon si gàttal day daal di indi rek li ñuy wax defaraat jikko ji, jikko yi, defaraat toogaay yi, daggiwaat suñu bopp baax a baax a baax. Kon nu mel ni solo si rek loolu la. Kon nu mel ni kon Sëriñ Ibrahima Sour des def waxtaan bu am solo. Mel ni nag heure bi moom mel na ni midi lañ ko joxen, midi moins 8 minutes. Di ñaan rek pour ñu mën a atteindre suñu objectif ci programme bi, ndax it conférence bu jeexee dañ siy teg cérémonie religieuse, cérémonie officielle bi. Cérémonie officielle bi war a am 13h 14h ginnaaw bu conférence bi jeexee. Bu 14h jeexee, cérémonie officielle bi day jeex, ñu mën a def pause, julli, berne, def yëfi ñangeen ak jaañeen. Su ko defee nag, bu loolu jeexee nag, 15h ba 17h njàngum xaside yi, incha allahu rabbi.
Waaw, comme si gàttal, ñi ngi si dëgmal programme bi di ko wéyale, waaye nag li nga xamante ni moom lañ nekkan suba ba léegi mooy kaamil alxuraan bi. Du ma jóg si di ko wax. Jëmm jin taxawal bis bi di Sëriñ Ibra Ngoné Fall, liñ koy defal lépp, li si ëpp solo, li koy fekki fam ne mooy njàngam alxuraan mi moo si ëpp solo, mooy numéro 2. Maanaam li si des yépp moom ay lu ñuy complété rek, waaye njàngam alxuraan bi moom fa mu tëdd nii moo ko fay fekk. Moo tax ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangu kaamil. Njàngam alxuraan met nañ ko daan def su bis musaana jub si, dañ koy gàttandoo ay kaamil. Loolu nag ñay def gàttandu kaamil bi, ñi ngi nekk si groupe bu ñuy wax groupe bu kaamilu Sëriñ Ibra Ngoné Fall. Ka ko jiite di jëwriñ ja di Sëriñ Abdou Fall mi nekk Italie, ibnu Sëriñ Njàng Fall, ànd kook Sëriñ Abdou Lahat Fall mu El Hadj Adama Fall ak ñin bokkal wàllu kaamil bi yépp, Sëriñ Malick si biir ñi bokkoon yàlla wàllu kaamil bi yépp. Mu mel ne ñoo nekk liggéey liggéey mucc ayib. Ginnaaw buñ créé groupe boobu, si bin créé groupe sët Sëñ Ibra Ngoné di taxawal liggéey bi, 2017 la woon. 2017 ba léegi nag, ajjuma bu jot ñoom dañuy wàcce kaamil, ak lu ñu ñàkk-ñàkk jot, ku si nekk la nga warloo si kaamil boobu di nga ko jàng ba mat, ak loo ñàkk-ñàkk jot. Mosuñoo tëbal benn ajjuma sa wàccewun xatma bi si groupe sët Sëñ Ibra Ngoné. Ci gàttal, 2017 ba léegi amul benn ajjuma bu nu tëbal, ak lu jamono xat-xat-xat ba ñuy yore wàllu kaamil boobu, jànguñu ko ba mat, jàllale ko ci kër gi. Loolu moom ab jaayante la boo xam dañ koo def, ndaxam ba nuy door neewoon nañ est-ce que dañ ko mën a continuer? Ñu ni ñoom lu ñu engagé dañ ko mën a continuer. Du metti nag, ndax lu tax du metti mooy sun maam jooju ñu koy defal daj na lu ko raw fop, daj na lu ko raw 100 000 yoon, muy moom ak magam ji fi nekkan. Ndax it ku ne xam na ni jamono ni liggéeyal Sëñ Touba, moyen de transport sax amul woon. Lañ daan teg ci ay giléem lañ koy teg di yóbbu, di dox topp si. Léegi nag la moyen de transport am, nga mën a jël sa oto, yàpp say bagage, yóbbu ko Touba, mu yomb lool. Kon nag seen jëf ñoom bu ëpp sutee suñ jëf ñun ba léegi, ñoo war a xoolaat suñ too taxawaay, soññiwaat suñ bopp, xam ne taalibe gi des na lu bare bare. Ndax ban koy def la gën a metti, kon léegi la gën a neex. Kon def gi léegi moo war a gën a mën a bari ban koy def. Waaye nag lépp nag day dellu si ak soññee ak pastéef ak si farlu si li nga xamante ni yaa ko moom. Kon ab soññee la foofu. Kon nu mel ni kaamil bi gàttandoo nañ 49 kaamil, maanaam 49 lañ gàttandoo. Bin ñëwee fii si jataay bi 9 heures ak léegi jàpp 10 heures, wàccee nañ fi ñetti kaamil. 49 plus 3, su ma juumul 52 la, maanaam 52 kaamil def nañ ko ngir mu jëm si Sëriñ Ibra Ngoné Fall fa mu nekk ak ñam fa nekkal daan àndal liggéey bi, liggéey bi nga xamante ni magam ju baax ja da ko bàyyi woolan di Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru. Bàyyi kam ko bàyyi loola ne xamal na ni bu ko bàyyee dara du si yàqu, moo taxit mu bàyyi koog moom. La ko waral it mooy da koo waajal képp, bu ko waajalul woon du am boobu yaakaar. Kon loolu day feeñ, la mu fay feeñ mooy nangu kilifteef bu Sëriñ Ibra Ngoné Fall aman si kanam magam jooju, moo tax mu am lim am. Kon nag lii jomm ko. Si gàttal, jëmm la joo xamante ni ginnaaw buñ ko bàyyilee yan boobee mu diisan lool, waayaat sa jom jaag, fulla jaag, fayda ja ak tàggat ban ko tàggat, yan ba woyof toy yi si moom, mu réussir, mu nekk yan boo xamante ni 27 ans la si boppam. Maanaam ginnaaw bi Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru jógee 1920, moom moo fi toog nekk ginnaaw bu mu nekkee woon loxo ndeyjoor Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru. Jëmm ji ñuy màggalal moo fi toogan 1920 bi fi magam jooju jógee, continuer liggéey bi wéyee la ko ak digganteem ak Sëriñ Touba Xadim Rasoul 1920 ba 1927, diirub 7 ans su ma juumul. Sëriñ Sóoru, ndax yaa may gàgganti, lii lépp it si sa bibliothèque laa ko jëlee. Bibliothèque mooy fi nga xamante ne fa la ñuy denc téere yi, kuy gëstu dem jël. 1927 Sëriñ Touba Xadim Rasoul jóge fi, moom mu woyee la liggéey ba jokk si xalifa ba Sëriñ Modou Moustapha Mbacké 1927 ba 1945, su ma juumul loolu 15 ans la. Kon ngeen gis ne jëmm ja yoon wan ko tegan ca la nekk, wàcc ko. Mu mel ni kon loola mooy raay saxaar, saxaar du wàccu yoon, tegu sa yoon waat mooy li ko jig, mu tegu sa wan lool. Loolaat nekk soññee si njaboot gi ñëpp. 1945 Sëriñ Modou Moustapha jógee fi, fekk booba si biir diir bi muy ànd ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha aman rakkam joo xamante ni mooy borom sowu jant, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Mu digtalan ko ni ko: Ibra Ngóone, boo gisee Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sowu jant, na mel ne man nga gis.
Loolu kàddu yi Sëriñ Sóoru la, su ma juumee te ma gàggante, ndax daay jéem a tare rek. Ginnaaw bu loolu amet, 1945 bi fi Sëriñ Modou Moustapha jógee, ginnaaw dénkan na ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, joxoñan ko ko joxoñ boobee mooy ndigal li, mooy mu continuer wéyaleeg moom. Moo waral Sëriñ Ibra Ngone Fall continuer ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacke 1945 ba 1947, 2 ans la. 1947, 2 ans yooyu bi mu matee, si la kilifa gi ñuy màggalal làqu, muy Sëriñ Ibra Ngone Fall. 1947 nag bi mu làqoo, Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xamante ne moom lañ ko joxoñan, moom moo ko jullee, moo ko taxaw, moo ko ñaanal. Kon mel ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacke dénk na ndénkaane la. Mu mel ne loolaa waral xëy na Sëriñ Abdou Lahad Mbacke li mu am soowu jantet mu am ko si. Loolaat tënk la bu may tënk, waaye ki koy détaillé muy 27 ans yi mooy Sëriñ Ibrahima Sóoru mii may ñaan ñëpp teewloo ko. Kon mooy jëmm ji détaillé 20 ba 27 li ko jiitu ba tax 20 27 am, moom mu nekk ci bopp bi di Sëñ Ibra Ngone Fall. 27 45 am, mu nekk ci bopp bi di Sëñ Ibra Ngone Fall. 45 47 am, mu nekk ba ni mu fi jógee. Kon loolu mooy waxtaan bi, du génn loolu. Mu mel ne nag ànd bin ànd ñoom ñaar, maga ànd maga rakk la, waaye nag ànd bokk lépp la, yàgg a jaxasoo, jaxasoo boo xamante ni ma nga doore ci seeni kilifa ñoom Biram Isa Njaga Njaay ak Biram Sàkke, moo juuma, Biram Aram. Waaw, kon mu mel ne ñoom ñaar ñoom ñoo leen jaboote. Waaw, Biram Aram moo jur Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru, Biram Isa Njaga Njaay moo jur Sëriñ Ibrahima Ngone. Kon ngeen gis ñoom fan ànde, fa lañ ànde ba ak si fii. Ñoom nag la leen war def nañ ko, continuer ànd ba si barab bañ tëdd, ñoom ñaar ñoo fa bokk nekk. Kon nag ginnaaw bu loolu amee, ñi fi des nga xamante ne ñooy kilifa yi, ku xool si Sëriñ Abdou Xa si Sëriñ Ibra Biram Fall mooy xalifa Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru, Sëriñ Ibra Ngone mooy xalifa Sëriñ Abdou Khadir Fall, mooy xalifa Sëriñ Ibra Ngone. Sëriñ Ibra Biram Fall ak Sëriñ Abdou Khadir Fall benn lañ, fu ñu toog ñooy ànd, fu ñuy jëm ñooy ànd. Loola nag la ko waral mooy si deret ji la, dañ koo xeeñtu mu nekk seen deret, mënul ñàkk. Kon ngeen xam ne loolu du hasard. Ñoom nag ñoo njaboote ñi fi nekk ñëpp. Kon nag ñi fi nekk ñëpp, ànd boobu buñ ko wéyalewul, ñoom la concerné. Faute bi ñoom si ñoom lay dépendre, waaye ñoom leen war def nañ ko. Bi soññee jotee, soññee nañ si réunion yi, ndax réunion bu am, sëñ Ibrahima Fall moo fi jiitu ak sëñ Abdou Khadir Fall. Joxeet ba mu amee, moom moo njëkk a dindi 30 000 ak sëñ Abdou Khadir Fall génne joxe, ñu joxe. Yëmu sax daa continuer soññee ni ku si nekk Daaru Fall, njaboote Daaru Fall ak li ko wër cay wëy samay waaw, na nga jëf si liggéey bi, moo xam si wàllum koom la, soññ ndaw net si wàllum organisation bi doyatu ko.
Di la bàyyi nga présenté wu. Wax ñu tamit lan nga ci bis bi ak ki ñuy ñaanal. Waaw, salaamaaleykum waa MAF TV, ñu ngi kontaan ci interview bi ñu defal, di leen sant bu baax ci déplacement yi ñu déplacé Thiès ba fii. Waaw, bis bi nga xam ne moom lañu màggal tey mooy bisu Serigne Ibrahima Ngone Fall, mu nekk cinquième édition. Serigne Ibrahima Ngone Fall nag mooy suñu maam, nga xamante ni mook magam Serigne maam Borom Daaru ñoo fi nekkan di liggéeyal Serigne Touba. Bi nga xamante ni nag maam Borom Daaru bàyyi ko na fi, suñu maam moomu moom la suñu maam bu daal liggéey directement ak Serigne Touba, nekk Serigne Touba 1920 ba 1927. Serigne Touba moom mu bàyyi ko fi. Bi Serigne Touba di bàyyi ko tam, fekk na xamal nañ ko ni ko sëñ Mourou Moustapha Mbacké mi nga xamante ni mooy xalifaam, xalifa Serigne Touba, ci la dem jokk ci moom, ànd ak moom di liggéey. Fekk na nag sëñ Mourou Moustapha noonu ko saa yu ma gisatul rek, maa ngi leen di booleeg ku ñu wax sëñ Abdou Lahad Mbacké, mu dëkk fii ci Kaba Gueye, maam diggante foofu fii ay 20 kilomètres la. Bi nga xamante dem nañu ba sëriñ Modou Moustapha mu jóge fi itam, nga xam ne diir lu fi nekk moom moo doxal diggante taalibe yi ak sëriñ Modou Moustapha, ndax diggante taalibe yi sëriñ Touba moo ko yore woon. Bi sëriñ Touba demee, kon sëriñ Modou Moustapha lañ kon di liggéeyanteel. Lépp loo xamante ni moo doon ay addiya lu ñu fi daan jëlee, lu mel ne ay lijum légumes yi daan ñor ci ñaay bi, dañ ko def ci ay gileem di ko yóbbu ca Touba. Lépp loo xamante ne mooy digle boo xamante ni daan jóge Touba, moo nekk intermédiaire entre Touba ak dëkk bi. Bi sëñ Mourou Moustapha jóge fii itam, moom dafa dem jébbalu ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké fii ci Kaba Gueye, nga xam diggante foofu ak fii daanaka 20 kilomètres la.
Loolu tax na ba sëñ Abdou Lahad Mbacke moomu am na fi kër ci dëkk bi. Lépp loo xamante ni tam moom laa dox digganteem ak magam ja sëñ Modou Moustapha, moom la dox digganteem ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Bi Yàlla defee mu tàggoo, mu jóge fi itam, sëriñ Abdou Lahad Mbacke moo ko ñëw jullee si ko. Waaw, loolu daal demee daal. Moo daal vraiment daal moo dekkal daal lépp luy lislaam ci gox bi, dekkal fi lépp lu ñu mouridisme daal. Waaw, loolu daal moo doon liggéeyam daal, waaw. Waaw, bi ñu demee nag ba sëriñ boobu jóge fii, dañu jàpp ni li ko jiitu lépp at ci topp daanaka amul kenn ko taxawaayam ab taxawaayam di ko fàttali. Moo tax nag xel yi nga xamante ni ay sëtam lañu, nga xamante ni moo jur seen baay, ndax juróomi ñeenti góor la fa bàyyi woon, muy sëñ Omar Ngone mi doon taawam, sëriñ Omar Mati Fall mi doon taawam, ak sëriñ Modou Fall ma ca toppal, ak sama baay man Njàng Fall, ak rakkam bu jox Abdou Khadir. Ñeent ñi dafa bàyyi woon. Biñ demee nag ba jëmm jamono nag, 5 ans ci ginnaaw wala 7 ans ci ginnaaw, xel yi ni daal ñoom bëgg nañoo fàttaliwaat seen maam, bëgg nañu koo dekkal, ndaxam déewul sax, ndaxam suuruwul, waaye nag ku def jaloore jooju daal war nañu koo déclaré, dekkalaat ci histoire, di ko fàttaliku. Bu ko defee xel yi xel dañu mujj judd, ñu xam ni kii moo seen maam. Li ñu jubloo nag mooy jamono dafa yàqu, ndax boo gisee li ñuy wax internet bi ñëw na, modernisation ñëw na, jikko yu bees dugg na ci réew mi. Ñun nag lu jikko yu bees ñëw ñëw ñëw, lu ñu nekk nekk ay modernisme, war nañoo bàyyi ni suñu maam kilifa la woon. Bu ko defee nag ñu di ko fàttali. Ko nga dégg mu def conférence bi tey, mi ngi def conférence bi, li ko tax a jóg mooy la vie et l'œuvre de Serigne Ibrahima Ngone Fall. Kon képp ku yoon ci baat bi tey déglu ko, di nga dina rappeler ay jaar-jaaram ak liggéeyam. Bu ko defee gone yi di jéem a roy ci moom, ndax jamono yi nekk ni jamono xeex la. Bu ñu xëccuwul ak tubaab bi, bu ñu xëccuwul ak modernisme bi, bu ñu xëccuwul ak internet bi, gone yëpp dañu mujj fàtte seen maam, fàtte seen i valeur. Waaw, gone yëpp dañu mujj fàtte seen i valeur. Waaw, loolu la quoi. Loolu moo tax daal ñuy def conférence bi rek pour gone yëpp xam ni seen maam kilifa la woon. Kon ñoom lépp lu ñu nekk nekk ci ay internet, lu ñu nekk nekk ci tubaab, bu ñu fàtt ni seen maam ku baax la woon. Loolu rek moo tax ñuy def conférence bi.
Lan ngay tàggoo?
Xanaa li may tàggoo rek mooy li am solo mooy bu ñu yendoo tey déglu kan mooy suñu maam, fan la jóge woon, fan la jëman, lan la liggéey. Kon ñun sët yëpp yëpp dañ ci war roy, fas yéene topp ay tànkam, fas yéene jaar ay jaar-jaaram. Xam naa du ñu ma nekk comme suñu maam, waaye au moins ñu jéem a jël lu baax la ci moom. Du tee nag tubaab yaa ngi fi, modernisme maa ngi fi, internet yaa ngi fi, waaye li ñu bañ rek mooy internet bi xëccoo ak suñu cosaan. Kon dañoo bëgg maanaam lépp lépp lu ñu dugg dugg internet, lu ñu dugg dugg ci li ñuy wax modernisme itam, ñu bàyyi xel ni fu baax lañ jógee. Mbaye Fall nag ak ay rakkam wala ay ak i grand frère am ñoo taxawal benn kuréel tuddee ko sëti Serigne Ibra Ngone. Sëti Serigne Ibra Ngone mooy ñi nga xamante ni Serigne Ibra Ngone moo jur seen baay ci góor, wala moo jur seen yaay ci, wala moo jur seen rakk yaay, wala seen baay baay. Moo nekk daal gàmm goo xam ne gàmm familial la. Jàpp nañu daal ki ku bokk sët Serigne Ibra Ngone rek, bu ñu la gisee da ngaa war nekk royuwaay la, waroo nekk n'importe qui daal. Waaw, loolu daal moo ko def. Mbaye Fall nag moom mooy initiateur bi, ànd koog suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat. Noonu daal demee. Kon ñu ngi sant ñëpp daal, di ñaan képp koo xam ne yéen nga fi daal, lu baax loo fi dégg suñu maam di ko def, foo mën di jëm nga yóbbaale loolu, xam ni changement yu mën a am ci àdduna si itam, na nga bàyyi fa nga, na nga xam fa nga jóge woon, parce que nit ki daa war a xam fa mu jógee, xam fi mu jëm bu ëllëgee. Waaw, jërë ngeen jëf, voilà.
Action. Waaw, yëkkati micro bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ngi tuub ci siyaare bu baax a baax waa Maf TV, di am mbégte ak kontaan ci seen teewaay ci magal, di sant bu baax a baax a baax Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di am mbégte kontaan bu baax a baax ci magal bi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén, ndax.
Bi mooy cinquième édition ñu koy màggal sama maam sëñ Ibrahima Ngoné Fall, dëkk fii ci Darou Fall Diogo. Waaw, ñu koy màggal cinquième édition ci ren, waaw, ànd ko njabootu sëñ Ibrahima Ngoné gépp nag. Ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Ki àddu ci kàddu bi di seen mbokkum taalibe, suñu seen ndongo Sidi Fall, ki jiite organisation màggal bi jëm ci wàllum waañ wi ak yàgg ci moom. Waaw, maa ngi tuub baax na ci kàddu bi.
Bii mooy seen ñaateeru édition.
Bii mooy cinquième édition. Ñu koy def di ko màggal.
Yow lan nga ci borom bis bi ñuy màggal?
Ki ñuy màggal Maam Ibra Ngoné. Moo jur sama waajur, moo jur sama maam Modou Fall Fat Sall. Modou Fall Fat Sall jur Abdou Khadir Fall mi nga xam ne mooy xalifa bi tey. Abdou Khadir Fall jur ma. Mu ñeeku Ibra Ngoné. Mu juraat maam Omar Mati Fall. Omar Mati Fall waaw juraat Maguette Fall. Maguette Fall mu jur ma. Kon man dama jël sëtu ñaari yoon ci bis bi.
Gannaaw yaa jiite waañ bi.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci waañ bi, ci berne yi, ni ngeen ko préparé, nag yeeg ak lan ak lan ngeen préparé pour gan yi fi ñëw?
Wax dëgg Yàlla de, Yàlla dogal na wut nañ ay nag yu baax. Dëgg Yàlla, yu mucc ayib, yu méngoo bis bi. Lépp rek ngir bëgg cee teral ñi fiy ñëw. Ndax dañoo bëgg képp ku ñëw ci bis bi nga xewlu bu baax a baax a baax a baax. Bëgg na daal moom wàllum waañ moom kenn duñ ci jam. Lépp loo xam daal waa day jagal liggéey bi ci waañ bi, suñ bakkan lañ ci teg moom. Buñ ci dara. Xooluñu ko ñu ci mere, xooluñu ko ñu ci jàpp, xooluñu ko ñu ci bàyyi. Ndax amuñu lu gën a kawe bis bi, amuñu lu gën bis bi. Ku ñu jàppal bis bi ñu jàpp la, ku ñu fonkal bis bi ñu fonk la. Bis bi ñu ñor, bis bi moo ñu yitteel. Ndax mënuñoo am lu gën suñu maam Sëñ Ibra Ngoné. Ndax Yàlla dogal na mooy suñu maam ba pare. Su melaan na neen di suñu maam la ba pare. Yàlla baax na nag ba bokkee ci ñi Sëñ Tuubaa cërale. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, mu àndoon ak Sëriñ Abdou Lahad tamitam. Liggéey liggéey mucc ayib. Sëriñ mu wàcc liggéey Sëriñ Abdou Lahad ñëw jullee ko, jébbal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yàlla dogal tamit tey jii nga xam ne ki fi toogee jotaay Cheikh Abdou Lahad di Sëriñ Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Muntaxa tey jii. Waaw, ñu ko ñaanal gudd fan ak wér, barke Sëñ Tuubaa, mu àttee ko Sëñ Tuubaa. Nga xam ne amoon na yéene teew ci bis bi, waaye mu yabal ab jarbaatam, doomam Cheikh Mor Fall. Moom la yabal, mi ngi ci kër gi. Sëñ Mourtala mu Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Amsa ñu ngi ci yoon bi. Cheikh Bakar mi ngi ci yoon bi. Dëgg Yàlla, bis bi daal moom am nañ ci mbégte ak kontaan bu baax a baax. Bis la boo xam daal bis bu ñu ñor la, bis bu ñu fonk la. Ku ko fonk ñu fonk la, ku ko jàpp ñu jàpp la. Ndax amuñu ci kaw suuf lu féet lu gën a kawe bis bi fi ñun. Ñun moom amuñu lu ko gën a kawe, ndax nit mënta am lu gën a kawe juddoom. Te suñ bis bi suñ bisu lépp la. Mooy màggal gi ñuy màggal suñu maam, suñ lépp la. Bis bi nag ci lañ teg suñ lépp ñun. Waaw, képp koo xam daal cof nga bis bi, den la cof. Waaye ku jàpp bis bi ñu jàpp la. Dara ñoruñu lu bis bi, ndax mënuñoo am lu ko gën a kawe, mënuñoo am lu ko féete kaw. Di ñaan nag lépp lu ci waay jëf ren, déwén nga mën lu ko. Ñu ngi koy ñaan nag baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp. Ku ci ne côté bi jàppee organisation bi, ñu ngi sant maas yi nga xam ne ñoo nekk ci tund yi yëpp. Ndax ku ci ne sa bagage yi àll nga ñu ko, muy cin ak bool yëpp àll nga ñu ko, baas ak yëpp ñu ko àll. Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, di sant gone yu góor yi nga xam ne ñoom laa jiite woon, ñu nekk ci wàllu matt mi. Wax dëgg Yàlla, xaru matt mi yëpp sonn nañ, sant nañ bu baax, gërëm nañ leen. Waaw, wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte bu baax ndax liggéey bi ñëpp ñëw nañ jàpp ci daal. Waaw, sant nañ bu baax a baax, suñu xol sedd na guy daal, wax dëgg Yàlla. Di sant nag waa Maf TV, seen teewaay ci bis bi. Di leen gërëm, di leen ñaanal seen kii bi yokk bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ko ñaanal baax ci barke Sëñ Ibra Ngoné, te am nañ ci yaakaar. Ndax bis bi moom ku ci feeñ doo nëbb, barke Sëñ Ibra Ngoné. Ndax góor Yàlla bu mag la, ku liggéey la, ku làq ngërëmal magam Cheikh Ibrahima Fall, waa borom Daaru. Jóge fa làq ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jóge fa làq ngërëmal Serigne Mourou Moustapha. Te Serigne Mourou Moustapha joxoñ ko Sëñ Abdou Lahad. Mu ànd ak liggéey Sëñ Abdou Lahad ba wàcc Sëñ Abdou Lahad, jël ko jëbal ko. Moo ko fekk fii jullee ko, daal koy denc. Kon nag loola mënuñoo am lu ko gën a kawe, mënuñoo am lu ko féete kaw. Sant nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal suñu waajur yi fi jóge, Yàlla yóbbu leen ci àjjanay firdaws. Suñu waajur yi nga xam ne seeni baay ñoo waral màggal, baay jàng Fall, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla yóbbu leen ci àjjanay firdaws. Di leen di ñaan Maam Ibra Ngoné am màggal gii ñu koy màggal, Yàlla dooleel ñu, kàttanal ñu, Defal ñu wér ak wérle, ñu yàgg koo def. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool ci màggal. Ñoo ngi ñaan Yàlla nii ñu ko tàmbalee, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem ba continuer di ko def ba suñuy sët di ko def. Moom la ñuy ñaan. Màggal gi nag moom neex na lool. Yaakaar naa bi mooy ñeenteel bi yoon ñu di ko def. At mu ñëw rek day gën a neex, at mu ñëw day dàq ma paase. Gone yi ko commencé nag, nga xam ñoo jik bay àgg ñu commencé màggal gi, di ay sëtam Maam Ibra Ngoone, am nañ pasteef, am nañ ci fulla, am nañ ci fayda, am nañ ci jom. Seen poos dara bàyyiwuñ ko ci. Fu ñu toll ñoo ngi jël seen alal di ko ci def. Ne rek daal fas nañ ko ci yéenee def. Am nañ pasteef lool. Gone góor yi nga xam ne ñoo programme màggal gi, nga ko di sëti Maam Ibra Ngoone yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñoom lépp ñoom ñoo ko fi commencé, ñu ñëw fekk leen ci. Ñun ñëpp nag jàpp ci lu waay man. At mu jot day gën a dàq at mi paase. Fas nañ yéene nag at mu jot nii muy neexe, muy ñëw déwén moo koy dàq. Ñoo ngi ciy soññi ñëpp, di ci woo ñëpp. Kontaan nañ ci lool, ndax Maam Ibra Ngoone maam li waay di wax rek, lu ci waay def ren, bu déwénee danga koy gën a xam, ndax moom wax dëgg Yàlla wàllu yu àkkin la. Liñ ci wax lépp ñun mënuñu koo toppaat, waaye Yàllaa ko mayan ay may, may koog leer. Kon nag ñun duñ def lu dul topp ci suñ ginnaaw mag yi nga xam ne ñoo organisé màggal gi, topp ci seen ginnaaw. Lépp lu màggal gi laaj rek ñu def ko, muy wàllu coono, muy wàllu liggéey, di wàllu xaalis, lépp lu mu laaj rek, suba ba ca ngoon ñu ngi programme yi, dara manqué wul. Gis nga nag yi, at mu jot yi ñuy jënd mooy ëpp yi ñu jëndal daaw. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor màggal gi, nga xam wàllu programme yi, seen dara fekkewul màggal gi. Lu ñu yor yéene nañ ko cee. At mu jot dañuy concours, lu ñu def ren, bu déwénee ña ngay def lu ko ëpp fuuf. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag Yàlla yokk leen bañ yëg ko, ndax seen maam ji ñuy liggéeyal de, lépp lu ko waay lebal dina la ko fay. Lu ci waay def ren, bu déwénee di nga am lu ko ëpp. Ca gone yi niñ ko xam, niñ ko defee, niñ ko xame, ni lañ ko defee. At mu jot lu waay yor rek yaa ngi koy def ci màggal gi. Waa dëkk bépp nag jàpp ci, kontaan nañ ci lool. Ñi nga xam ne jàpp nañ ci màggal gi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax am na ñoo xam ne fu ñu teg sunu tànk, buñ gestoo ñëw leen gis suñu ginnaaw, ñu jàpp ci lool, muy ci wàllu liggéey bi, di ci wàllu bagage, di ci wàllu organisation bi, muy jeeg ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Jeeg ji bu ñu xëyee programme bi, bu ñu nee suba la la ñuy commencé di xolli, kenn du des. Ñu ci bari fa la ñuy ne ba tëdd jot, nañ leen di toggal reer, ñu reer soog a ñibbi. Guddi gu ne fa la ñuy ne ànd ak ñun xolli bi ba xolli bi yegg. Bu bët setee, fajar gi bu ñuy taal, ñoom ñoomay ànd liggéey bi. Ñoom ñi ci jàppale ci liggéey bi nag, ànd ko ak ñun, Yàlla nañ ko teew ay déwén yi déwén, ca luñ man ren, bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool, sant nañ waa dëkk bi bu baax, ndax bari na ñoo xamante ne fu ñu gestoo ñu ngi ci suñ ginnaaw. Sonnu tëyiwunu togg yi, ñun ñi sax duñ ci jote, dañuy nekk seen biir dong di lijjanti, waaye ñun daanaka duñ jige taal ca bu leen neexan toog ca seen kër. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, kontaan nañ lool. Ñi ngi liggéeyal nag ku jara liggéeyal, ndax Maam Ibra Ngoone mi moom daa amu fay, lu ko waaye lebal dina la ko fay. Kontaan nañ lool ci bis bi, suñu xol sedd na guy. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant gone yi ko organisé, ñu yor programme bi, soldaar yi Maam Ibra Ngoone yi, ñëpp ñoo ngi leen di sant. Di sant président bi ak suñu xalifa maam sëñ Abdou Khadir mais nga xam ne moo ko jiite, di xalifa Maam Ibra Ngoone, Yàlla na fi yàgg yàgg koo jiite. Ñu ànd ko di liggéeyal Maam Ibra Ngoone ba ay sëtam di ko nangoo ci seeni loxo ak ay doomam di ko nangoo ci ay loxoom. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan nañ ci lool.